Ñi seeni affaire, man dama xam nga suñu borom dina la jox dara doo ko xam. Macky Sall boo koy wax dañ naan danga koy tagg, waaye léegi tey ñi doon soxla pour mu jóge fi ba moytul dinañ dem wëriwaat ko de. Parce que nag xam nga tey boo nee nguur gi fi nekkoon dañ doon xañ nit ñi ak xëy, c'est-à-dire ndaw ñi mënuñoo am xëy ndax nguur gi fi nekkoon ñoo tax. Nga ne nit ñi mënuñoo am alal ju ñu dundee ndax ñi fi nekkoon a koy sàcc. Nga ne marché yi niñ ko doon joxee gré à gré la. Ñu ne la voilà léegi ñë comme ñooñ ñii dañ koy def nañ fi jóg. Sénégalais yi àndandoo jëlee leen fi, yow ñu indi la fi. Maanaam boo tolloog ñoom li ngeen doon def rek ñoom ñoo la gën. C'est-à-dire bu ñu jëlee maanaam ki nga xam ne jour bi ñu génnee ci terrain bi, c'est-à-dire yow mi dugg yow yaa ko war a tane parce que yow noppaliku nga, amoo benn coono. Moom nag mi ngi woon ci biir sonn na, mais soo duggee yam ak moom, c'est-à-dire mënoon nañ ko faa bàyyi. Mais nag rawatina nga gi dugg gën koo pire nag, maanaam gën a delloo ginnaaw sax fa mu yemoon, c'est-à-dire fa lañ toll. Ndax ñun problème ñooy ñii problème bi leen faloon bokk na ci ñàkk xëyu ndaw ñi, moo tax ndaw ñi xare woon rayante pour fal leen. Léegi ndaw ñooñu leen fal, jël leen seen micro ngeen wër leen laaj leen. Defe naa nag booy dem di wuti xëy dase kuñ dàq, xanaa nag bu fekkente ne nag rafet ngam xel rek da ngaa war a dëpp, parce que ñi war a dem wuti xëy ñi ngi dajeek ñoo xam ne ñi ngi leen dàq, kon xam nga ne jërul ngay dem di wuti. C'est-à-dire que secteur boo laal mu ngi am problème, secteur boo laal rek dafa am problème, amul benn secteur nag booy laal te am problème. Secteur yépp xam nga yow nee nga woon da ngaa lebi pour fay, ana li nga fay? Comme da ngay suul bukki suli bukki, bukki bu mujj ba moom kenn du ko suul. Ana léegi li nga fay lan la? Ñii daal Fatima boo bëggee dégg dëgg dañu munul, xamuñu ba pare jàpp ne xam nañ. Seen problème loolu la de. Xam nga boo xamul nangu ne xaw ma, dinañ la xamal. Mais gis nga boo demoon ba jox leen sa xalaat yow, buñ paree xalaat bi seen bopp lañ koy moomale. Amaana boo génnee ne maa leen ko wax sax ñu wax la ca musiba naaru laay. La preuve que mais un inspecteur impôt bu dem bind livre ci pétrole, xam nga ne du xam-xamam, mais amul benn yoon bu mu delloo njukkal ñi ko jox xam-xam bi ci livre bi. Léegi nag ñooñu est-ce que jàngewuñ ci loolu tax ñu ne nañ téye suñu loxo? Ñu leen ëpp xam-xam foofa ngi ci réew bi nag, mën leen a xelal, mën leen a génn ci situation yi. Mais ñii dañoo neexut a àndal, parce que boo àndee ñoom gis lu baax wax leen ko, ëllëg soo gisee naka su dul noonu nga jubbante leen, ñu yabal seeni gone ñu saaga la, xas la, wax la naka su dul noonu. Kooku nag Alaaji Lamin neexut a àndal. Bu dee boo nekkee ci jafe-jafe ma ñëw dimbali la, su jafe-jafe yi jeexee ëllëg boo jàddee yoon man laa sawaay du nii, nga yebal say gone, yebal say chroniqueur, yebal say journaliste ñu xas ma ba ma ràpp, mais ba lëggee ma téye sama xam-xam noppal sama bopp. Fa la réew mi toll.
Mais am nga ful.
Borom xam-xam yëpp fi mu ne nii xam nga lan lañ tal? Mucc. Ku ne mucc nga tal léegi mucc. Soo waxee Alioune Tine ngi tey lu ne dégg na ko ci suba si, te pourtant Alioune Tine daaw de moo ne woon héros. Léegi nag bu dee affaire bi nii la nar a demee, ku ci yor sa xam-xam jël ko def ko sa poos, bis dina ñëw ñeneen soxla ko. Parce que réew mi fi mu nekk nii borom xam-xam doo nga mën a génne situation yi mu ne. Ñii ñu ko jox xamuñ dara, nañ waxante dëgg, xamuñ fu réew mi jëm. Tey jii léegi ku war a ñëw indi sa alal, ku war a ñëw investir, ci lan ngay tënkandiku, ci ban programme? Ah, wanuñu la dara di déclaration politique générale amul, réew mi kenn xamul fu mu jëm. Lii ñu ne dañ koy supprimer sax kenn xamul fu ñu ko supprimer, fu ñu koy dugal, parce que problème la. Léegi nag ñan fan lañ jëm? Nañ toog xaar rek, yàlla xëy na moo ñu nattoo lii. Askan bu ne nag nañu mel njiit lu mel noonu la leen yàlla di jox. Jàpp leen ni njiit yi ñu am ñun noonu lañ mel, lii lañ mérito. La fi ne woon dañ doon wax baaxul, ndekete la muy ñàkk a baax lépp moom moo tani téeméeri milliards junniy yoon lii fi ne. Lii fi ne moom du yàpp du jën, saful dara. Amul secteur booy laal nag ne baax na moom. Moo tax chaque jour seen gars yi bu ma jàkkaarloo ñoom dañu am problème, parce que dama leen di laaj lan moo fi baax, ñu ne 5 weer lañ fi defagum. Foofu de lañ ko takk léegi Alaaji Lamin koo ci wax mu la 5 weer lañ fi def. 5 weer nag mën nga ci pose première pierre. 5 weer normalement war nga ci mën a teg sax benn xeer pour ñu ne mu ngi démarrer, mais 5 weer yi gisaguma dara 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 luñ fi teg, waxi kese. Réew mi nag fii la toll. Dama ne réew mu nar a avancé, réew mu nar a dox. Sénégal dox bu gaaw bi mu doxoon. Sénégal xam nga bu doon Covid ak coowul Ousmane Sonko loolu mois de mars, Sénégal kon dépassé nañ fi bu yàgg. Covid dañ doon dox dox bu gaaw, Covid ñëw baare ñu, ñu rayante Covid bi ba jóg. Ousmane Sonko indeetuñu musiba naaru laay moo xam ne kenn xamul fu mu ñu toppee.
Ñu kurkur yi loolu ba jóg, ñu yaakaaroon ne nag bu ñu jógee léegi jotaan nañ réew mi, dañ koy defar. Ñu jël réew mi nag, amul kuñ koy jox ku dul sëñ Gundu. Léegi nag yéen Sénégal, toog leen rek seetaan, bisa ngi ñëw boo xam ne moom seen loxo daal dugal ngeen ko ci kàmb goo xam ne moom li wér te wóor, bala ngeen koo rocc di ngeen wax lu set wicc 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 wicc, di ngeen dund loo xam ne xam naa réew mi moom bu génnee ci loxo yi ñii, bala ñu koo joxati keneen dinañ ko seet bu baax a baax a baax, ndax lii sax baax na ci. Lii nii baax na ci réew mi.
Ndax jafe-jafe yi sénégalais yi ñenn ñi di jànkonteel.
Waa si. Xam nga ñii xam nga ñii bu ñëwul woon, Fatima, ñii bu ñëwutoon dara du leer.
surtout ci secteur yi nga
Bu ñuy do bu ñuy ñëw heure bi daaw, lan lañ doon wax? Cheikh Anta Diop ñàkk nañ ko, Mamadou Dia, Ousmane Sonko mi nañ ko téye. Ousmane Sonko bu ñëw doon au pouvoir ak ñoom Diomaye, duñ xam ne ñoom Mamadou Dia ko gën, duñ xam ne ñoom Cheikh Anta Diop duñ moroomam. Kon da doon mel ne ñoom day nekk benn héros comme ñoom, ñu koy tuddee ay université, di ko tuddee ay école. Waaye Ousmane mi yaakaar naa bu fi jógee am mbedd sax duñ ko ko tuddee.
Déet waay.
Léegi nag loolu Yàlla dimbali nañu ci moom.
Des na cinq, mais quand même des na 5 ans.
Bu dee Bu dee sax Dama ne bu dee 5 weer yi jot nii lay mel, bu dee 5 weer yi jot nii lay mel, ci kanam tuuti démb boulanger yi ñu ngi jooy ne lii mënatuñ ko supporter te du continuer.
Des na 5 ans. Xam nga presque ñu ngi doog a door.
Bu dee 5 weer yëpp nii lay mel, baye boo ngeen defaru.
5 at yi.
Chaque 5 weer yi romb laa wax, bu dee nii lay mel. Man xam nga 5 weer romb na mooy catastrophe. Bu dee chaque 5 weer nii lay mel, xam leen ni moom musiba naaru laay dal nañu ba faaw. Moom xamal ne moom balaa musibam Yàlla wàcc na suñu kaw.
Ah, mais je pense que ñu ngi ñoom ñu ngi ci ndorteelu mandat bi.
Waaw, mooy 5 weer yi.
Waaw.
Mais comme fin mandat nag.
Mooy 5 weer yi.
Gis seetloo ko.
C'est-à-dire aussi xam nga dëkk, ah, soo ko xasee jël, lépp looy def lal ko ci jàmm, c'est très important parce que jàmm jooju aussi moom mooy law ba ci entreprise yi. Gis nga France, souvent ma joxe exemple François Hollande, moom la kii remplacé. Macron.
Macron.
Ci ñàkk xëy bi.
Waaw, François Hollande, xam nga lan moo tax François Hollande dafa nekk candidat gagné, war a mën a def déposer maanaam candidature am pour am deuxième mandat. Naturellement. Mais mbiru liggéey yii moo tax mu bàyyi, parce que dafa newoon moom courbe bi nga xam ne moom mooy courbe chômage, bu fekkee ni nga xam ne day jóg, su fekkee ni pexe yi mu lal fexewul ba courbe bi wàcc, moom du présenté wu. Malheureusement nag def na ay pexeem ba sonn, courbe ba ne deet wàcc, mais mu dem ci li mu waxoon, mu bañ a présenté wu. Ci la Macron présenté woo, moom jël réew mi. Kon ñàkk peut-être présenté wu deuxième candidature François Hollande mu ngi jóge ci mbiru liggéey. Pour te dire que liggéey dafa am solo. Ñoom seen dëkk yooyu, weer wu ne dañ la naan li créé nañ tant d'emploi wala ñàkk nañ fi tant d'emploi. Ñoom am nañ ay statistiques yooyu, c'est important. Yooyu dafa war a am Sénégal. Moo tax ma ne la ñii bëggoon naa xam ci 5 mois yi ñu fi def en termes d'emploi, est-ce que dafa yokk wala bu wàññeekoo, c'est à hauteur de combien? Yooyu statistique la yoo xam ne daf leen di permettre sax ñoom ñu mën a réajuster wu, parce que jàpp naa ne mënoo jiite réew ba pare yow kay xanaa da ngay ñëw pour amener du boulot pour les jeunes.
Sur ce point, président, est-ce que.